Bismillahi Rahmaan, barke borom Touba. Asalaamaaleykum mbokki taalibe bi, mbokki jullit, mbokki murid, fépp fu ñu mën nekk àdduna, raw nag dëkk bu tedd bi Touba, rasahallahu taala mi kulli makruh maxoofin. Waaye ci bërëb bu tedd bi di Husnu Mahabin, muy armeel Touba yi, ñu jàkkaarloog bërëb bu tedd, bërëb bu am taarix, muy bërëb sëñ Ibrahima Lo Ngaabu. Tey nag li waral bërëb bi nag mooy sëñ Ibrahima Lo tey la màggalam, nga xam màggalu Ngaabu Sàngaay. Ñu bëgg leen nag dégtal bërëb sëñ Ibrahima Lo fi nga xamante ni foofu la nekk, ku fa bëgg a dem nooy def. Waaye mi ngi ci armeelu Touba yi, incha Allah rabbi. Ni ngeen ko gisee nii, ñu ngi nii ci buntu armeel yi. Boo duggee ci armeel yi, boo duggee ci buntu armeel yi, da ngay wëlbatiku ci sa loxo ndeyjoor, nga romb bërëbu sëñ Modou Gelongel, moom soxna Fatim Mbacke, moom soxna Fatim Mbacke bintul Xadim. Waaye sëñ Modou Mbacke moom sëriñ Omar Gelongel di sëtu sëñ Touba, moom ngay romb. Bërëb bi mooy sëriñ Abdul Akram bu sëriñ Afia Mbacke, rekk sëriñ Touba. Waaye bii mooy bërëbu soxna Fatou Dia Mbacke ak soxna Aïssatou Gaan ak Cheikh Mame Mbène Ngaabu bi nga xamante ni sëriñ Ibrahima Lo moo ko yore woon. Bërëb bii nii ñu jàkkaarlool mooy bërëbu sëriñ Abdoulahi Mbacke bërëm dër bi. Bor fépp mbedd moom nga na ngay jaar romb bërëbu soxna Aïssatou Gaan bi, wëlbati ko ci seen ndeyjoor, jàkkaarloog bërëbu sëriñ Massamba Mbacke mi nga xamante ni mooy magi sëriñ Ibrahima Lo, te ñu bokk soxna Fatou Issa Diop, ñu ko wax ngeen ko xam ci soxna Issa Dieye. Boo rombee bërëbu sëñ Massamba bi, maanaam da ngay jàkkaarloog nii bërëbu sëriñ Ibrahima Lo bi nga xamante ni moom moo waral màggal gi tey di 20 fan ci weeru kor yi nga xamante ni Fàllu moo ko digaloon màggal gi. Bërëb bi mooy waa kër sëriñ Massamba yi. Sëriñ Saliou fi la nekk, sëriñ Saliou moom sëriñ Massamba ak sëriñ Abdoul Baax yi fii lañ nekk ci bërëb bi. Kon nag bërëbu sëriñ Ibrahima Lo moo nekk nii. Sëriñ Ibrahima Lo nag mi ngi gane jamono 1895, waaye mi ngi génn àdduna, ñu indi ko fii ci bërëb bi 1960. Sëñ Daam Xujja Jabu mooy waajuram. Sëñ Daam Xujja Jabu mooy waajuru sëriñ Ibrahima Lo. Sëñ Daam Xujja Jabu bu sëñ Gaydel bu sëriñ Ala Seneba Gay, moom mooy ñi nga xamante ni ñooy maamam. Waaye nag sëñ Ibrahima Lo mi ngi ànd ak sëriñ Amsatu Lo ak sëriñ Modou Lo Isa ak sëriñ Abdul Karim Lo ak moom sëñ Ibrahima Lo nga xamante ni ñoom ñoo bokk sëriñ Daam Xujja Jabu, moom mi nga xamante ni mooy seen waajur. Kon tey la màggal gi fii ci bërëb bi, ñu koy dëgtal mbokki taal yëpp. Sëriñ Modou Isa nag mel na ni moom la ñuy jàkkaarloo ne ci wàlla, moom it bokk ak sëriñ Ibrahima Lo, ñu bokk waajuru góor. Kon nag mbokki taalibe yi, lii mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko dégtal mbokki taalibe yi ci bërëb bu tedd bi di bërëbu sëriñ Ibrahima Lo. Sëriñ Ñang nag moo fi nekk sama sëriñ. Sëriñ bi, noo def ak màggal gi tey? Noo def ak màggal gi? Noo def ak
Ibrahima Lo? Ah, sant sëñ Touba bu baax a baax a baax. Gannaaw bu ñu santee sëñ Touba ak yonent ba. Ah, sëñ Massamba mii. Mu ñu ngi doole sant yow mi nga xam ne yaa def reportage bi.
Macha Allah.
Ndax sëñ Massamba mii mooy sëñ Touba mi. Sëñ Touba mi, sëñ Massamba mii mooy Ibrahima Lo. Waaw, kon nag ñun loolu lañ ci amoon. Man nag sëñ Daam Lo moo ma fi teg. Ba mu ko defaree ba yeesal ko ba mu niroog jamono, la ma fi teg ne ma sag li def sag dund.
Ah, macha Allah, sëñ Mor, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla suñu bam fay, Yàlla suñu bam fay. Kon nag bii ñuy jàkkaarloo nii mooy bërëbu sëriñ, ñu koy waxee sëñ Modou Fatou Xari moom sëñ Massamba Mbacke, waaw, moo nekk nii moom it. Kon nag bërëb baa ngi nii. Sëriñ Ibrahima Lo nag mooy wayjuru sëñ Modou Lo Ngaabu, ndax moom moo yore woon soxna Mbène Ngaabu, am ci sëriñ Ibrahima Lo, am ci sëñ Modou Lo Ngaabu.